Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi. Siyaare waat naan leen, joxaat leen seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Fan yee jàll de, déggoon nañ fi ñaari journaux yu génn ne port bi daa arrière daal, daa arrière, doxut, di jox ay chiffres yu kenn xamul. Journalu Madiambal bi ak journalu borom nenu baxal bi. Fan yee jàll génn nañ fi ne Baye Waly doxin wa mi doxe ca port baaxut, doxul, géej gi dafa sàmbara. Waaye démb dey résultat yi génn wane na ne ñooñu waxuñu dëgg, duñ ay journaliste mais ay journaliste la. Résultat yi génn wane na Baye Waly ma ngay doxal, résultat ya muy am gàccal na, gàccal na ka fa Macky Sall tegoon. Lam amoon ca 3 weer ya, li Baye Waly am ci 3 weer yee ko ëpp fuuf. Wallahi, ndax ñoom journal yooyu fan lan tegoon Baye Waly doxalut, ne géej gi dafa sàmbara? Fan lañ ko tegoon? Mooy seen manipulation yi nekke, seen politique biñ nekke. Baye Waly da leen ciy tontu te du sonn, di def ay postam, di leen ko duut boole koog liggéey bi. Ñoom ñu jàpp ne képp kuy décortiquer seen tontu yi doo tala liggéey. Looloo waraloon ñu bëgg a manipuler askan wi, di leen wan ne port doxut. Su ne laan lu tax port doxut, nu ne parce que Baye Waly day tontonte. Kon lii li mu résultat yi li mu wane mooy Baye Waly, fi nga tegoon sa tànk gën ko faa riij, na gën a dëgër. Mooy projet bi moom, bul nangu kenn kuy dugg ci caaye projet bi. Ku dugg ci caaye projet bi rek fekk ko fa. Junku junku nga koy def, junku bii mooy junku. Boo defee nii moo tudd junku tuy mu génnaat. Mooy fi nga teg sa tànk moom baax na. Ah, lii dugg ci port bi daa gën a yokk di, lii génn ci port bi daa gën a yokk di, li ñu am ci xaalis it daa gën a yokk. Ma yaakaar ne port moom, port bi pour wut xaalis la, pour wut xaalis la. Man jàpp naa ne résultat yépp li ci gën a am solo mooy port ñaata la dugal ci xaalis, ndax xaalis bi mu daan dugal ndax yokk na wala yokkut. Xaalis bi mu daan dugal dafa yokk. Ah, lu daan dugal 15 milliards, léegi presque tuutatee mu àgg 20 milliards. Daa yokk wala yokkul? Man de wax dëgg Yàlla, 15 milliards, 19 milliards ama ko gënal. Te 15 milliards la ko ñoom ndafa bàyyi, Baye Waly yóbbu ko ba plus de 19 milliards. Te luñ gën a dem di gën a redressé yëf yi, di gën a baax, muy gën a jëm ci kanam. Kon Baye Waly, fi nga teg sa tànk foofu la. Koo gis journaux yooyu ŋàññi ko mooy kuy liggéey la. Koo gis rek journaux yooyu di ko ŋàññi mooy kuy liggéey la. Bàyyil Waly, ñii mënoo leen a neex parce que doo wax lu leen neex. Ñoom bëgguñu kuy woote jub, bëgguñu kuy woote jubal, bëgguñu kuy woote jubbanti. Ñoom xam naa ne liñ gën a yaakaar, liñ gën a yàkkamti teg ci mooy scandalu Baye Waly. Mais loolu jàpp naa ne da ngeen toog di ko xaar ba maxe te du ngeen ko gis, parce que la leen Baye Waly waxoon rek, li leen naqari woon, li leen naqari ba tax ngeen di wax, mooy robinet yi jóge woon port jëm si ci seen direction yi ak seen rédaction yi ak seen bureau yi, moom la Baye Waly tëj. Waaw, moom la Baye Waly tëj, te amu leen benn moyen bu ngeen mën a xeexee ak moom. Lan ngeen mën a xeexee ak moom? Mooy sos ak fen. Ci lan ngeen ko yaakaar? Seen télé yi, seen rajo yi, seen journaux yi ak seen internet yi. Te ba ngeen ko tàmbalee ba léegi plus de un an abatirut, amul njariñ. Saa bu ngeen jëlee seeni journaux bind ci, dajale dajale ba yor ay bërigo, ñaari phrase la leen Baye Waly di bindal, yéen ñëpp ngeen dem toogi. Dama ne port baa ngi dox, lu tax xëyu leen revue de presse ko? Port bi dox gi mi dox, lu tax xëyu leen bind ko? Yéen a bindoon ne doxut di bind, lu tax xëyu leen revue de presse ko? Gis nga nit loo ko lëg, loo ko bañ-bañ, war koo nangul ne ku guddi nopp la waaye ku mën a daw la.
Loo bañ bañ Baye Waly, nangul ne ku jub la, ku nangoo liggéey la. Waaw, loolu nangu leen ko, moo leen di noppal, parce que duñ leen seetaan ngeen continuer di manipuler. Bépp liggéey boo xam ne Macky Sall defoon na ko fi, bi gouvernement bi ñëwee da koo yokk. Secteur boo dem nag, ministère boo dem, DC boo dem, foo dem laa la wax, foo dem rek, foo dem rek, ñi fa gouvernement bii teg liñ liggéey moo ëpp njariñ la ñee liggéey. Te ñee dañoo yàq réew mi doog leen koo jox. Port bi dañ koo yàq yaxeet, def ca lu leen neex, sol ca seeni mbokk, doog koo jox Baye Waly. Mu nekk ca boole jubal ak jubbanti ak di defar, tey am résultat yi. Kon bu sunu boroom dimbalee Baye Waly ba port bi tege ci raay, ba liñ fa waroon a jubbanti lépp ñu jubbanti ko, ba lépp di teg ci ak jubal, kon résultat yi romb fii. Dama ne Baye Waly xamul lëndëm. Li leen naqari ci Baye Waly da ngeen continuer di ko dégg. Il faut ngeen souffrance lañ koy wax, il faut ngeen souffrir, il faut ngeen souffrir pour écouter, souffrir pour lire, souffrir pour seetaan Baye Waly par la force. Doxalal.